Koy faral di dégtal mu nekk ay révélation yu ama am solo, waaye ay analyse yu ama am solo yoo xam ne nag daf koy faral di def. Moo ngi noonu moom Aïssata Tall Sall, moom daal li mu wax mooy que ne daal dafa jàpp que ne daal dañu war a continuer liggéey nii, mais daal bu ñu waruñoo dellu ginnaaw wala mënul sax nekk ngir ñu dellu ginnaaw nag si loi amnistie bi nag. Loolu nag bu ñu ko waxee nekk na loo xam ne doy na waar lool sénégalais yu bëree bëri, waaye tamit ñenn si patriotes yi jàpp ne kii di Aïssata Tall Sall moom dafa nekk si li ko neex rek, waaye loolu moom mën na nekk maanaam loi amnistie bi ñu dellu si ginnaaw, ndax dafa am ay xew-xew yu doy waar yoo xam ne xew na fi, te loolu nag dañ ko war a leeral. Te li tax ñu war koo leeral nag bokk na si mooy ay doomu aadama yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, waaye tamit am ñu fi taxaw def fi ay jëye yu doy waar. Loolu lépp nag dafa war a leer, te li koy leeral bokk na si voté bi nga xam ne voté nañ ko ba jox ñi nga xam ne nag ñoo di pouvoir bi Assemblée nationale ngir ñu am lii di majorité. Kon dañoo war a voté loi boo xam ne loi amnistie bi dañ koy defaraat, maanaam daal niñ ko tëggee baaxul, dañ see war a dellu ginnaaw atte ñi nga xam ne nag def nañ fi ay jëf yoo xam ne dafa ñaaw. Mu nekk nag mbir yu ama am solo. Babacar Touré Kewoulo def na si révélation yu ama am solo comme ni ngeen ko déggee. Moo ngi noonu mu nekk ay analyse yoo xam ne pertinent na lool comme ni mu koy defee saa su nekk, ñu leen koy faral di dégtal. Moom Babacar Touré Kewoulo mu ngi noonu. Tey jii nag la woon li nga xam ne nag moo di maanaam Caaroy 44 bi nga xam ne nag armée français dafa massacré woon ñenn si tirailleurs yu sénégalais. Mu nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool. Tey jii nag doon nañ ko def li nga xam ne nag moo di ak fàttali si li nga xam ne xewoon na fi. Mën nañ ne sax c'est la première fois France président bi nangu ko ne nag jëf ju ñaaw jooj ñoom ñoo ko def, ba tax sax mu woo ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Macron dëggal ne nag joojee jëf ñoom ñoo ko def. Mu nekkoon mbir moo xam ne doy na waar lool lool nag. Tey jii nag gis nañ kii di premier ministre Ousmane Sonko mu dalal ay gan yoo xam ne daal jóge nañ si yeneen réew, fu su mel ni réewum Guinée. Mu nekk nag mbir yoo xam ne daal nay am solo lool, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Jaa ngeen jëf.